Dañuy jël nag askan wi comme seede, parce que depuis ay at yu bëree bëree bëri, collectif yi, bépp collectif fa nga nekk, ñu ngi lay dégg ngay xeex. Ba tax na état bi ñu jàpp ne nii nga xamante ni moom lay nekk di gérer coronavirus, noonu lay mës di gérer jafe-jafe askan wi, ba tax benn solution mënagu ci am. Ba tax na ñu koy wax suñu boolu muñukaay fees na, suñu boolu muñukaay fees na, te amatul lenn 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 loo xamante ne nii mënati nañu toog di ko xaar. Bu fekkente ne nii ci ay fan yu néew jafe-jafe yii nga xamante ni lim nañu ko deltu ci ginnaaw, indi ci ay saafara, sénégalais yi dinañu dégg, parce que mënta profité ci contexte Covid 19 bëgg a ankyloser, maanaam yaafusloo ñi nga xamante ni ñoom ñooy jóg pour xeexal askan wi. Gis nañu li nga xamante ni moom mooy xew Mali, gis nañu li nga xamante ni moom mooy xew Côte d'Ivoire, te pourtant réew yooyu yëpp boo ci jël, Covid 19 bi dafa nekk. Mënuñu accepter ak Covid 19 bi Macky Sall ak nguuram bëgg a nelewloo askan wi, te ñoom li ñuy def ñu ngi continuer di ko def. La machine de répression de l'État continue ci li nga xamante ni mooy nekk ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu leen limal. Ba tax na mënuñu sukkandiku benn yoon ci ne Covid 19 am na ci moment boobu Macky Sall continuer di def lu ko neex. Ñun ñi nga xamante ni organisation yi jox nañu bopp, am ci ñun yaakaar, ñuy continuer di taafinto ay Covid 19 pour mën a rey askan wi. Loolu duñu ko nangu. Ñuy wax étudiants yi, liggéeykat yi, waa kaw gi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy défendre alam bi, ñu pare te xam ne tant que état bi mu ngi sëgg di gannaawal jafe-jafe askan wi, incha Allahu rabi dinañu jàkkarloo ak moom, dinañu jàmmarloo ak moom, te lu lépp loo xamante ni laaj na ko, incha Allah daañu ko ci def, parce que mënul continuer di def li muy def, jafe-jafe askan wi di gën a tar. Tey ñuy am ñaari virus, virusu corona ak beneen virus boo xamante ni tey mu ngi faagaagal askan wi. Ñu ne virusu corona bi rek moom moo leen yitteel, te beneen virus bi gën a garaaw sax virusu corona. Loolu moom moo taxoon ñu woote conférence de presse su tey bi pour gën a fëddali taxawaay yi, waaye gën a woo askan wi ci lii nga xamante ni nar nañu ko ci ay fan yoo xamante ni ay fan yu néew. Ñi ko signé mooy collectif des travailleurs de PCCI, collectif des travailleurs de ABS, collectif des licenciés des autoroutes à péage, collectif des victimes de Ndos Guéréo, collectif des victimes de Gadaye, collectif des victimes de Kignabour, collectif pour la défense des intérêts de Djilakh, Rendo Bosseya, collectif pour la protection des terres de Bambey, Union des jeunes réformistes de la zone nord, collectif des étudiants victimes de AFIP Canada, Cercle des étudiants orientés dans le privé, collectif des étudiants de ISEP Diamniadio, collectif des bacheliers non orientés, plateforme pour le développement durable de Mbao, Union du monde rural, collectif des maraîchers de Wourouaye, collectif des animateurs culturels, Aar Li Ñu Bokk, Ñoo Lank, Front Multilutte Doyna. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm.